Déjà mbir mu ni mu dem moo nekk benn scandale social sexuel boo nga xamante ni ñu ngi amee ci banlieue dakaroise bi. Mu daal di nekk Sam-Sam, yaakaar naa koñ bi noonu la tudd. Benn dawalkatu charrette moom la ñu bett ci kaw koo nga xamante ni si nee nan xelam neexul, dafa am wér di xel, ku am 40 at. Déjà moom la dame chaque jour ci buntu kër gi lay fanaan la ñu wax, d'après li ma lire ci li nga xamante ni si moo nekk Sene News, ñu bind article boobu tey ay journaux yu bëri xaw nañ reprendre nañ ko, mu nekk Les Échos. Lañ ca xamle mooy que ni justement Cheikh, dame bi dafa am problème mu xel, mais chaque jour seen waa fi mi dañuy ko sonn pour mu tëdd ci biir kër gi, mais du nangoo fanaan si biir kër gi. À chaque fois ci buntu kër gi lay tëdd. Léegi nag ñoom doon nañ xalaat le pire pour la leen dal ko nanga, entre autres, mais comme wérul te nangul fanaan si kër gi moo ko dara, ñu obligé bàyyi ko mu fanaan si buntu kër gi. Léegi sur ça moom dal ko saret bi. Yàgg na ko courtiser, yàgg nañ ko soupçonné ba sax ñoom ñu menacé woon ko, mais pour ñoom du woon dara en fait, bàyyi woon nañu ko xel, mais jàpp woon ni xëy na dina àgg ak moom foofu. Léegi moom dal ko saret bi, Maam Thierno la tudd. Maam Thierno moom man Maam Thierno, waaye doy waar ngay waroon tudd Maam Thierno. Moom ci boppam la ñu xamle, d'après ce que j'ai lu li nga xam ne moo nekk Sene News, mooy que ne moom dafa bàyyi ba nga xam ne mbedd yi amatul kenn fi fajarteel gi, mu dem fekk ko foofu noonu si buntu kër gi, dem sekk ak moom, dem àgg si kawam. Léegi de ce fait, d'après bi ñu vérifié li nga moo nekk matériel ku jigéen ki fi muy tëdd, fekk nañ fi loo xamante ni si moo daal doon ay préservatifs yoo ci ko ak yeneen ak yeneen yu mel noonu. Déjà ci la ku góor ki bi mu ubbee bunt bi, moo ku jigéen ki frère am la, frère ku jigéen ki la. Bi mu ubbee buntu kër bi, seen ku góor ki si kaw daam bi, après daf ko dàqee ji. Bi mu dàqee ji, mu daal daw. Après ñu daal koy jàpp ci noonu, ci la waa koñ bi daal di génne. Léegi bi ñu génnee, ci leen ñoom ñaar ñu xeex. Après ci la ko jël yóbbu ko ci commissariat bu Diamaguène Sicap Mbao. Léegi de ce fait moom Mame Thierno commencé naa weddi li nga xamante ni si moo nekk li ñu ko doon jël, mais de toute façon teewul reconnaître dañ les faits ba ñu condamné ko par viol contre ko nga xamante ni si une personne boo nga xamante ni si wérul, Cheikh. Alors li nga xamante ni si moo ne mën nañ nangu lépp ci àdduna ba mu des sekk ak ko nga xamante ni si wérul. Wax dëgg, xanaa nit loo bon bon bon, sa degré bon war na bañ a agsi foofu. Et là sa Maam Thierno laa xam ban Thierno la, waaye comme il a 23 ans, fekk ko am 40 ans, kii dañ ko war a tëj lu mat 40 ans, wala ñu tëj ko au moins 23 ans yi nga xamante ni si moom la am ci ay at. Et c'est grave ce qu'il a fait.
Waaw, d'abord parce que su ma jumul, Thierno mooy sëriñ ci benn làkk, mais maanaam wuyowul turam, parce que bu fekkoon wuyu na turam dina def leneen lu dul lii yàq jigéen. Beneen bi mooy man gis naa ne daf ko njëkkee ci ñi wër ba noppi. Bi mu ko njëkkee ci wër, tàmm ko ba mu doon wis ci moom. Bi mu demee keroog pour di delluwaat ci keneen ñi wër, ñooñu bañ, mu dem ci dof yi quoi. Na ma Yàlla baal, parce que barki démb laa gis dof bu ñu ëmbal ci mbedd mi, yàggut, dof bu ñu ëmbal ci mbedd mi. Léegi borom saret bi nga wax, ah, n'est-ce pas? Man dama jàpp ne daa waroon mujj yeew boppam ci saret bi, maanaam moom mu doon maanaam fas bi, fas bi doon nit ki quoi, parce que jëfu mala la def. Waaw, parce que man dama gëm ne fas bee ko gën a, parce que fas bi gëm naa ne bu soxlaa boppam xam na fa mu koy defee. Mais moom maanaam xool ab ku wëradi bëgg a séq ak moom. En tout cas ñàkkut ay moromam ñooy jël social di wër dof yi di fat ci kër yi. Ñàkkut am na ñoo xamante ne ay sëriñ lañ, amuñu koppar, amuñu luñ jox nit, mais ñu ngi ñaan Yàlla na maanaam situation bi ñuy dund nii wàññeeku. Parce que lu mu dee dee, gis naa koo xamante ne nee na ma projet bi mu ibbi mooy fu mu gis ab nit ku wër di maanaam jël la yóbbu la def benn centre boo xamante ne cité des malades mentaux la koy tuddee. Neen loolu ko te ab paa la, yorul dara. Léegi bu amee mbébét boobu ci mag, léegi jeunes yi ban lan moo war a mën a doon taxawaay? Man bu njëkk li ma daan gis mooy ab grand bu entraîné nekk ci koñ bi, koo bëgg a néewal doole mu dal sa kaw, doo ko fi laalee. Koñ bi buñ jaaxlee, ab grand lañ doon wuyu ne diw mu ngi bëgg a dóor ndoxu koñ bi wala di mu ñëw dal ci kawam. Kon yooyu noonu da ngay gis ne kon waa ji, xaw ma dañ ne fas la yor, mais gëm naa ne moom mooy fas bi, parce que yëfu dof la def. Beneen bi mooy état, lan moo ci njàngatam maanaam, parce que considère wuñu ñi nga xamante ne mooy malade mental yi, j'espère. Waaw, bàyyiwuñu leen xel, parce que man dama jàpp ne nee naa la Fi mu toll nii ci crise lañ ne. Bu ñu leeroon ne maanaam état bi sax tabax nañ benn centre boo xamante ne pour malade mental yi la, comme bilan dañuy jël, ah, bëgg nañ ko, buñ ko xeeb. Parce que newul ne ñun ñu Yàlla dof laa sax, ah, maanaam comme man mi xeebu mi, newul ne man lañ war a mën a defaral bilan rek pour satisfaire maanaam Sénégal yi. Mais ñi nga xamante ne ñu ngi ci biti, amuñu, gisuñu ndey, gisuñu baay, gisuñu leneen, ñooñu tamit war nañ leen mën a gëstu. Est-ce que comprendre? Léegi nag waa ji, wax dëgg, warul am clémence, clémence warul am ak moom. Dañ ko war a yóbbu juger ko bu ci grâce présidentielle am yoon, parce que dal seetu ñu bëri dañuy viol nit, dañuy naan rayul nit, deful dara, mais viol la woon rek. Après ñu jël la, maanaam defaral la grâce, nga daal di génn. Pour man lii nii des fee waru ci am. Beneen bi, dafa am ñaari seen yoo xamante ne tant que état dugalu ci seen loxo, lii day woy di continuer. Dakar Buzz, bu ko état financé wul, loolu je parle d'une manière personnelle, bu ñu jàppalewul Dakar Buzz, jàppalewuñu Pape Niang social, lii di dem. Ñoom ñooy jël seen xaalis di def ay quête, yor seen YouTube di jàppale maanaam ñi nga xamante ne dañoo wër di def ci moom. Léegi ana état? Maanaam c'est-à-dire daa am loo xamante ne boo gisee nit ki di ko def ci wàllum social, da nga koy jàppale. Beneen bi, mag ñi nee nañ njaaloo, maanaam nee nañ, mag ñi nee nañ maanaam njaaloo bànnee xam guddul kawlal la yem. Est-ce que jar nañ ko jëndee maanaam ma gàcce yomal xiyaam? Parce que li ngay def noonu, li ci gën a garaaw mooy bëgg nañ bànneexu ci ku war a dikki, mais duñ sañ a taxoo assumer ne maa jur doom bi. Parce que récemment waa ji ñu sàkk woon fële nga xam ne mooy ca banlieue la, jamono ji bi mu ëmbee, ka ko ëmbal dafa daw doom bi. Man nooy xememee nit nekk ak moom, mu jur doom, nga ne maanaam du man. Loolu tamit wax dëgg c'est une irresponsabilité parentale boo xamante ne wax dëgg gëm naa ne jullit du ko def, góor Yàlla dëgg du ko def, ku am imaan du ko def. Man daal la ma xamoon mooy jubu ma jubaanu ma, mais ca ñi Yàlla jox xel mën naa dem moom moo xam compromis wala ma force leen. Mais gis koo xamante ne, parce que na ma Yàlla baal quoi, doo à la fin doo comprendre quoi, kii ëllëg xaal ko, ah, parce que dañuy wax ne dafa am pédophilie ak nécrophilie, ah, suba moom ngay jàppaat ci armée ah, parce que nécrophilie mooy ñiy jël ay néew di sàkku ak ñoom. Parce que yow boo rombee ñi wër séqu ko ñoom, dem wëri ab dof ne kii laa koy séqal, ëllëg maanaam tu deviendras parmi les gens yi nga xamante ne ay nécrophile la ñu. Te loolu vraiment c'est à déplorer, jigul réew mi, baaxul ci réew mi. C'est des vices yoo xamante ne dañ ko war di moytu quoi.
Alors, quelques mots ci lii nii, Cheikh, comme ni ko Assane, comme ni ko Cheikh waxee, taxawaayu état du Sénégal et lii aussi mu mel ni dañoo toll ci li nga xam ne moo nekk crise des valeurs. Daanaka Sénégal xàmmetuñu kii et kii, kenn xamatul sax nit li nga war a def. Mu nekk ay actes yoo xamante ne vraiment c'est déplorable. En plus waa ji dëkkandoom la. C'est grave ce qui se passe dans ce pays.
Ah, en tout cas situation bu complexe la.
Ah ouais.
Bu metti trop tamit. Parce que déjà nga am sa mbokk rek mu am problème feebaru xel rek, déjà dafa metti. Des fois ñoom aussi dañuy dem rek, des fois dem ba fenn nekk fa, seen mbokk di leen seet, duñ xam fu ñu ne.
Tout à fait.
Déjà yërmande boobu rek déjà dafa situation boobu rek déjà dafa yërëmtalu. Pour man tamit état bi am na ci part de responsabilité. Parce que tamit képp koo xam ne aussi da nga am mbokk mu am problème boobu, soo ko mën te téye sa kër, fexeel nga jox ko service yi nga xam ne ñoom ñoo am compétence pour mën leen a gérer. Xaw ma dañ ko privatiser, xaw ma c'est public, mais ak lu ci mënti xew, sa centre yu mel noonu war na bëri ci réew mi.
Ouais, vraiment.
Ñu mën a dajale ñi nga xam ne ñoo nekk ci mbedd bi te seen xel neexul.
Tout à fait.
Mooy li nga wax sànq, Cheikh, loolu aussi bu ñu ko defee au moins mu nekk bilan boo xam ne mën nañu wax ne ñoom bi ñu fi nekkee au moins def nañ ko fi. Muy loo xam ne lu noble la tamit. Waxambaane bi tamit bi jëf-jëf jooju tamit, dama koy teg ci cadre ñàkk éducation, ñàkk am ay valeur. En fait am na ñoo xam ne dañuy jur doom rek bàyyi ko noonu. Bu fekkee ne tamit yow Yàlla bu la dénkee njaboot, mënoo cee waslu àq ba njaboot googu noonu nga mën leen a yar ci siraatal mustaqim, man dama jàpp ne waroo def njaboot.
Tout à fait.
Su fekkee amoo capacité mën a yar doom, war a mën leen a teg ci yoon.
Yow waroo def doom, parce que am doom du force, du obligation. Yàlla force obligé wul kenn pour nga am doom. Du dëgg? Donc bu la dénkee njaboot, fexeel njaboot googu noonu nga organiser leen, ba nga teg leen ci li nga xam ne mooy yoon bi nga xam ne mooy yoon bi gën. Dañ koy faral, mag ñi dañ koy wax. Ñu ne doom bu jigéen, boroom këram rek ko moom. Waaye doom bu góor, àdduna bi yëpp ko moom. Loolu moo tax sa doom bi nga bu góor bi nga xam ne bu génnee war a représenter sa famille, war a représenter askan bi ngeen bokk. Kooku war ngeen fexe préparer ko ba bu génnee kenn bañ leen a xeeb.
Ah oui, tout à fait.
Wala bu jëfee kenn bañ leen a xeeb. Xam nga, c'est très important. Dañuy ñëwaat encore ci parents yi, par rapport ak ni ñuy yaree njaboot gi.
Bien sûr.
Waaw, donc sa voilà, donc sa doom, nga mu bëgg la bi muy nekk xale ba majeur. Bu la Yàlla dimbaliwul, li ci des ci àdduna yëpp dalay bañ. Parce que bi muy nekk xale, lu mu bëgg rek la xam. Soo nekkee ci loolu rek, fàtte ko yar, bu màggee ay moromam di ci génn, mënu cee génn. Ay moromam jub, mënut a jub. Ay moromam di julli waxtu normal, moom mënu koo def. Balaa muy mere kenn, yow waajuram la, sa waajuram la njëkk a mere.
Tout à fait.
Te boo moytu du la ko baal ba keroog baa muy dee.
Exactement.
Moo tax waajur yi, àq bi ñu am seen diggante ak seen njaboot, nañ ci góorgóorlu. Bu tolloo ci jàng alxuraan, comme ay jullit lañu, nañ ko yóbbu mu jàng alxuraan. Su tolloo ci jàng école, nañ ko yóbbu mu jàng école. Bu ñu gisee ne bëggul école, métier la bëgg, wala xelam ci leneen la nekk, l'essentiel na nekk lu baax. Ngeen orienté ko ci, accompagner ko ci. Waaye au moins na am base diine, am base ay sunuy valeurs yi nga xam ne moom lañu sunuy maam bàyyil. C'est très important.
C'est important.
Voilà, donc loolu laa amoon daal li may wax ci situation boobu. Di ko ñaawlu trop. Muy loo xam ne vraiment warut a am.
Warut a am, tout à fait, wax nga dëgg. Merci beaucoup Assane Cissé, président du collectif Rappel à l'ordre. Merci beaucoup Cheikh le militant déguisé. Merci aussi mbokk internet yi, ñu ngi leen di jaajëfal baax a baax. Alors Assane.